Ginnaaw bu ñu la nuyoo, ziar la, jaale li ñu bokk ñun ñëpp. Tey papa Bijou Ngoné jóge fi, nga ñëw jaale si ko, lan nga ñu mën a wax?
D'abord di nuyu ñi ñuy seetaan yëpp, di am naqar ak tiis vraiment, di jaale famille Diagana yëpp, waaye di ko jaale Sénégalais yëpp, parce que yaakaar naa ne Bijou Ngoné bu waajuram génnee àdduna, àdduna bépp dañ ko war a wuy si. Comme ni ma koy waxee saa su nekk rek, rawatina nag milieu culture, waaye Bijou yematul ci culture, ndax Bijou mi ngi fépp, mi ngi ci culture bi, mi ngi ci murid yi, mi ngi ci tijaane, mi ngi ci laayeen yi, mi ngi fépp daal. Kon dañ koy ànd ak moom naqar ak tiis bi, di ko jaale waajuram bu góor bu baax a baax a baax a baax, di ko jaale Miss Diagana, sama xarit, sama sœur, di ko jaale kati, di ko jaale famille mi yëpp, bàyyiwuñu Samba, bàyyiwuñu Demba, bàyyiwuñu Paate.
Alors mu nekk lu am solo, mais ñàkk waajur metti, surtout waajur bu góor, vide moo nga xamante ni nar na dikk ci ñoom, lan ngay wax Bijou?
Xanaa di ko wax rek ni ko mu muñ, parce que ñàkk dafa metti. Ñàkk moom, muy waajur, muy mar taali doom, muy yaay, muy connaissance, muy ñëpp, ñàkk ci boppam moo metti. Kenn yéenewu ko kenn, te ñàkk nekk na loo xam ni boo ko defee muy moment boo xam ne moment nakar la, ñiy gën a proche, ñi lay gën a jege, ñooñu ngay xam ne ñooy ñi la bëgg. Parce que nit, moment bu difficile bu ci nekkee, wala moment naqar, wala moment demle, ki ko gën a jege rek, kooku war na xam ne kooku ci nit ay nitam la ñu bokk. Léeg-léeg nag ngant am ñoo xam dañuy am yéene pour jege la, mais xëy na peut-être duñu am possibilité bi wala duñu fi nekk, yooyu yëpp day am. Waaye daal di ko massaw bu baax a baax encore une fois, di ko wax ni ko moom guerrière la, Bijou gaynde la, macha Allah, gaynde la, guerrière la. Du ku ñu naan defal lii wala lii wala laa, parce que ñëpp xam nañu gaynde gi mu doon, moom ak ay rakkam Miss Diagana ay gaynde lañu, macha Allah, je touche du bois. Donc dañ leen di gën a massaw rek, di gën a wax ne leen nañ gën a suudewu, gën a doon benn. Ñoom sax benn lañu, parce que Bijou ñëpp xam nañ ni nit la koo xam ne daa jël njabootam ñëpp uuf njabootam nag, amul koo xam ne moo bokk ak kum bokkalu, rawatina nag ñam bokkal. Kon moom fierté la ci réew mi ñu nekk nii. Xanaa di ko gën a encouragé rek, di ko gën a wax massa encore une fois, ndax lim perte dafa doon lu fort ci doomu aadama.
Alors lan nga koy wax, ndax perte dafa metti comme ni nga ko waxee tout à l'heure, mais parfois liggéey bi muy liggéey day bëri ay complications, bëri ay critiques, sa waajur génn, peut-être soutenance bi nga waroon am dootoo ko amati. Bu problème yu mel noonu bu daanoo see si kawam te absence su papaam, lan nga koy wax?
Bijou nitu àdduna la. Tey ki mu perte waajur la ci moom, waaye gis nga léegi délégation bu am solo bi nga xamante ne ni moom la soxna Bali Muntaxa def, ñu di ko nuyu de passage. Nga gis ñi fi teew ñëpp doon ay nitam, doon ay xaritam. Milieu bi lu mu metti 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 metti, Bijou day am tout le temps soutien, parce que li ko koy may mooy nit ñëpp, nitu ñëpp la. Te boo nekkee nitu nit ñi, amaan na yenn moment yi dina difficile, mais suñu borom dina gën a apaiser douleur bi, parce que foo gëstoo rek gis say nit ñi nga xam dañ laa bëgg bëgg bu sincère rek, dina gën a yokk tax say douleur gën a wàññeeku. Donc dañ koy wax courage encore une fois. Yàlla suñu borom bi, macha Allah, mooy def lu ko neex. Yàlla def na li ko neex, dañ koy delloo suñu borom bi rek.
Merci beaucoup.
Merci, jërë ngeen jëf, merci.
Bu ñu sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu wax alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, question bi nga ma laaj nag moom question bu neex la. Bijou Ngoné, man ak moom ñoo bokk benn ndey. Waaw, ma yaraale ko nag en quelque sorte, ndax xam naa ni moom sama ay rakk yu baax lañu. Seen waajur bu góor bii nga xam ne moom moo génn àdduna, di El Hadji Moussa Diagana, man bi may yar booba xale yi juddooguñu. Donc ça fait presque plus de 40 ans ma nekk ak moom. Bijou daal, loolu laa mën a wax ci moom. Moom mooy sama rakk la, ñu bokk benn ndey, Adja Roqe ne liggéey di suñu yaay, mu nekk sama xaritam, waaw.
Su ma déggee, yow yaay taaw wala yow yaay magam?
Waaw, magam laa, malgré ne am naa tamit kenn ku ma mag ku góor ak kenn ku ma mag ku jigéen. À part ñooñu daal, man maa ci topp, man maa mag. Ñooñu ñi ngi bitim réew, donc man maa nekk fi instant yi, nekk mag bi, ba man maa taxawu góor gi, alhamdulilah rabbil alamin, ba jébbal ko suñu borom.
D'accord. Alors lan nga ñu mën a wax tey ci seen waajur bu góor bi nga xam ne moo génn àdduna?
Nit ku baax, nit ku gore, nit ku gëmoon Yàlla. Ah, man de sant naa Yàlla ndax doom laa te taxawu naa ko, ndax loolu rek la ñu am ci waajur yi. Bés ñëw ñu wuy ji suñu borom, nga taxawu leen. Kon alhamdulilah rabbil alamin. Alaaji Moussa Diagana de, man de xam naa ni moom mën naa ne ñàkk nañu bàyyi, ndax bàyyi musuñu bàyyi ñu xiif, musuñu bàyyi ñu mar, musuñu bàyyi ñu rafle. Li ñuy wax daal mooy Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana fi daws. Nit ku baaxoon. Àdduna nag mu ngi noonu, Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ci moom lañ jóge, ci moom la ñuy dellu. Ñu ñaan rek mu yéex te mu fekk ñuy bés bu ñuy jël ci lu baax.
Alors lan nga ñu mën a wax ci Bijou Ngoné mi nga xamante ni moom mooy sa rakk, ginnaaw bi nga xamante ni nekk na animatrice bu siiw ci Sénégal lool, lan nga ñu mën a wax comme témoignage ci moom?
Bijou Ngoné, ah, Bijou Ngoné de, xanaa je suis vraiment fier d'elle, ndax Yàlla dafa def ni peut-être bi muy gën a nekk tout tànk, man dugg naa ci showbiz bu yàgg, ndax man ñoom ku ma xam rek Pape Thioune Dolso, ñu may wax colonel tamit, ndax à cause des séries muy Brigade des Mœurs. Bi ma nekkee ci showbiz bi yàgg na, parce que je suis le père fondateur de l'AFSUD, mooy l'amicale des fans du Super Jamono. Ma créé ko fii ci kër gi en 1989, bokk ko waa Sénégal yëpp. Bi ma koy créé boobu, Bijou mi ngi nekk tout tànk bu ndaw, et je savais que ni un jour dina nekk ci lii, ndax dama daan nekk ci ay réunion yoo xam ne ak sama gars yi, mu ñëw uufu sama kaw. Am na benn anecdote boo xam ne du ma ko fàtte mu xam naa moom loolu sax du ko xalaat. Mi ngi toog, ñi ngi toog, mu sex baaraam bi doon, parce que daan màcc baaraam. Ñu nekk ci rek, indil jàppal Omar Pène, yóbbul Omar Pène. Mu toog ba si ak gëstu rek ne: "Kan mooy Omar Pène?" Te boobu bi, est-ce que am na 2 at yu mat wala yooyu ñett, je te jure. Ma xam ni kii bés dina ñëw, dina nekk ci showbiz bi. Joma ko ci dugal, fit, fulla ak fayda. Loolu daal xam naa ni Bijou am na ko, ba tax na confrontation bi muy def nii ak yeneen émission ak affaire yi mu nekk nii yëpp, Yàlla di ko ci defal tawféex.
Alors ci biir confrontation boobu la ñuy ñëw, parce que gis nañu à chaque fois bu amee invité wala lu ci bari, dafay am jafe-jafe bu nga xamante ni day nekk ci seen diggante. Bokk na ci question yi nga xamante ni daf koy posé ay invité. Alors bu ñuy wax sa rakk tey yenn kàddu yu ñaaw yi, di wax que ni dafa ñàkk kersa wala amul yar, yow nga nekk magam, naka ngay gérer kàddu yooyu?
Xam nga, àdduna dafa doy waar, ñëpp yemuñu, ku nekk ak sa jikko. Ah, comme li ma la wax rek, nit ku baax la, mais nit ku ne am nga say haut ak say bas, am say vérité ak say défaut. Télé nag dafa doy waar, wala média yi, wala muy net beeg lépp dafa doy waar, te du ñu ne am nga droit ci lépp, parce que nit ku ne am nga réserve. Dëgg la, léeg-léeg ma toog man, malgré ne artiste la, maa ngi ci télé beeg yéeg yëpp, mais je me permets pas des fois di dugg ci yenn détails yi, di seetaan yenn affaires yi, parce que du ma bëgg écœuré wu, parce que nit ak lu mu mënti doon rek, mbokk dafa fort, dafa doy waar. Boo déggee ñuy wax sa mbokk benn affaire bu metti, noo def mu metti la. Waaye nag c'est elle qui a opté ça et je sais qu'elle peut gérer ça. Li ma bëgg rek moom mooy moo xam ne tamit aussi chaque fois il faut nga jéem a xool li nga xam ni day yoon nga koy def. Ñun ñëpp nag on est appelé à faire des erreurs, mais qu'on les rectifie ba pare di ko maytu tamit des fois. Mais je sais que ni nit moom am na ci yoo xam boo ci nekkee noo def ñu clash la. Waaw, léeg-léeg nga wax dëgg ñu clash la, léeg-léeg nga wax lu bon ñu clash la, mais na doon leneen loo xam ni rek fexeel ba xam ni nit dafa am droit de réserve, parce que ta liberté s'arrête juste là où commence celle de l'autre. Waaw, léegi nit moom da nga war a xam loolu, muy Bijou di man di keneen ak keneen. Loo man daal, j'aimerais dans la vie qu'on me traite comme par exemple yow mii ni nga bëggee ñu lay traité, traitement comme tu voudrais qu'on te traite. Loolu daal laa bëgg.
Est-ce que Bijou naturellement dafa ñàkk kersa?
Non, man je crois que ni des fois xam nga dafa am yenn affaire yoo xam ne moo koy laaj, mais du nit ku ñàkk kersa, nit ku yaru la. C'est pas parce que dañu bokk moo tax ma koy wax de, du nit ku réew de, lu wóor laa lay wax nii, nit ku baax la, mën a kaf, mën a ree. C'est juste que ni milieu bi mu nekk nag, il faut nga am noo demee. Xam naa ku nekk da ngay ànd ak sa griffe rek, ah, sa empreinte, te moom empreinte am loolu la. Elle est appelée à poser des questions yoo xam ne des fois bu doon man mën naa ko bañ a poser, mais moom da koy poser parce que moom mën na ko gérer.
Alors ñu ñëw ci divorce bi nga xamante ni gis nañu ñu bëri di ci wax quand même, parce que wax nañu ne tey Bijou Ngoné maanaam li muy sëy di divorcé dafa xaw a takk lool. Ngeen nekk ay mbokkam, tey bu ngeen déggee ñuy wax que ni Bijou dafay sëy di tas, nan la leen di def?
Waaw, mais xam nga loolu c'est un truc boo xam ni man mii di wax ak yéen ñii rek, est-ce que man aw ma ñetti yoon jabar?
Ah.
Mais te man de du ma ne ah mënuma juger sama bopp de.
Ah, kon c'est la famille.
Non, bul wax loolu. Man war na ma mën a am bu ma duggee sa biir kër mën naa fekk lu mel noonu. Donc problème bi du problème de famille, problème mu àdduna la rek, c'est un destin. Man je crois que chacun a son destin dans cette vie là. Ku ne am nga sa destin, moom son destin c'est ça. Xam nga nit tey mën nga ñëw am benn yoon jëkkër, ñaari yoon jëkkër, ñetti yoon jëkkër, divorce, te teewul nga nekk ku bon de. Nga am benn jëkkër rek sa àdduna te fekk yow lu ngay def nii boo moytul wuu Yàlla ji mi ngi lay xaar. C'est vrai nag que ni muñ bi moom dafa war, àdduna moom dañu war di muñ. Moo tax ma ne la Je suis un peu, dafay metti tuuti man may juger, muy Bijou di keneen ak keneen. Man bëgguma di juger nit, di wax kii waruloon def lii ou non, parce que man bëgguma ku ma juger. Man dama bëggoon man sama àdduna ma am sama réserve, te réserve boobu su ma koy am, c'est parce que dama war a am réserve par rapport aux autres. Dinañu waxtaan nag, ndax wax la ñuy wax, waxtaan. Léeg-léeg dinañu seq loo xam ne bu ñu waxee ñu tànn lu baax li. Mais nag naa la wax benn affaire, ay comme say décision ak yooyu, non, dama lay bàyyi nga jëlal ko sa bopp, parce que fii ku nekk yaa xam ni ngay tojee sa bopp jinax.
Merci beaucoup Pape. Lan mooy kàddu yi mujj yi?
Kàddu yu mujj yi xanaa di waaw, da nga am benn kii, waaw, ñëw acca.
Alors ñu gis ne nga nekk ci benn série bi di Tasal ma takk la, nga nekk am ci benn rôle bu un peu exceptionnel, ñu gis la nga takk si jabaru jàmbur. Lan ngay wax ci rôle boobu ak ñi nga xam ne dañ ko def dans la vraie vie?
Waaw, gis nga déjà benn kii mi ngi nii boo xam ni man nag ma leen di wax ne moom gars yi nag moom gars yi rôle yi ñu may joué loolu dafa doy waar de. Merci bi indi lañ ma colonel boo xam ni un colonel pervers. Ma nekk ci bureau sax aw ma ko, chaque fois ñu boole ma xale yu jigéen ñi. Tasal ma takk bi tam aussi c'est un truc boo xam ne yéen xam ngeen nu mu demee. On ma ne ñu ne yéen a bokk kër gi. Ñun nous sommes les acteurs, mais vous, vous êtes les hommes de l'ombre, comme on vous appelle. Ñun mënuñu liggéey sans yéen, yéen mënu leen liggéey sans ñun. Xam ngeen ni gars yi dañuy bind rek jox la. Man nag xam nga comme benn nit laa boo xam ni moom aayuma, damay jàng rek. Damay ñëw, gars yi ne ma defal benn affaire rek, ma def ko. Ne ma léegi da ngay takk xale bi, jàppale indi bi, mais xale bi moo ma nax de, parce que bi mu ñëwee ci bijouterie bi, man boo ko laajee bijouterie bi, boo ko laajee dama ne ko madame ou mademoiselle, mais moom mademoiselle la ma wax de, pour wane ne xale yu jigéen ñi dem dañu war a tey de gars yi. Ah waaw.
Nga ne aw ma jëkkër te
Waaw, moom moo ma wax loolu. Mais néanmoins ci biir film bi da ngeen di gis ni carrément après papa xamal na ma ne sëyam tasul, mais teewul man takk naa ko. Loolu yëpp scénariste yi ñooy bind, ñoo xam lu ñu ci jublu pour wane ne àdduna bi aussi dañ toll fenn foo xam ni axiru zaman dafa doy waar, ah dafa doy waar. Léegi il faut ñu rectifier wu. Waaw, takk naa jabaru jàmbur, mais cela ne veut pas dire que gis nga fi ma toog di wax ak yéen ni célibataire bu international la, kenn faale wu ma, aw ma ci film yi daal bëri naa ci ay gën, mais nii ma toogee nii kenn nobu ma.
Merci beaucoup Pape.
D'accord, bi ñuy jeexalee mooy ginnaaw génn àdduna waajur bi.
Waaw.
Dañ ko foofee ca Tiwaawan.
Waaw.
Ñëpp xam nañ ni mu meloon ci diine ji. Bërki démb rek ñu ngi doon def li nga xam ne moom mooy participation pour li nga xam ne mooy ci jumaa ji.
Waaw.
Taxawaay bi nga xam ne war nga koo taxawee ci famille bi ginnaaw moom mu dem, lan la war a doon?
Xanaa rek jéem a fexe ba def li mu daan def. Ndax góor gi, comme li ma la wax, man moo ma yar, ça fait plus de 40 ans. Mu nekkoon Socopao, ñu koy wax après SDV Belgique, mu nekkoon ci chef transit bi. Bi ñu demee ba nga xam ne léegi retraité na, taalibe Cheikh la, mu dem Tivaouane jënd fa kër, dem toog ci wetu foofu. Léegi da daan ñëw ci kër gi fii bu feet amee, Tabaski, Korité ak yooyu, mu ñëw seet si soxnaam ak yooyu, mooy suñu waajur bu jigéen, après demaat. Ba bi muy mujjee dem nii nii nii, suñu waajur bu jigéen sax ndeysaan moom moo gënoon tawat, moo feebar. Mu maa ngi rappelé bi ma génnee maire bi di koy yóbbu hôpital keroog, mi ngi toog di ko ñaanal bay jooy, te tey moom moo dem. Pour wala ni Yàlla ji noppi na ba pare. Feebar ak ay dee dañu ute. Li nga wax nag moom lu am solo la, ndax Yàlla def na ni alhamdulilah rabbil alamin, man démb maa ko taxaw, maa ko taxaw, maa ko defar, nekk ak moom, sang ko ba mu set ak sa ñeneen ak sama beneen frère, ñu defar ko, jébbal ko ci armeelu cànd yi. Bëggoon na sëñ Babacar loolu ba tax na foofu lañ ko defaree, ci xam sëñ Babacar bi daf ko bëggoon lool ba foofu lañ ko defaree. Kon nag li mu bëggoon defal nañ ko ko, mi ngi Tiwaawan ci wetu Cheikh ak ci sëñ Malick Sy, ci sëñ bi Babacar, mi ngi foofu. Te Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana fii daw si wetu xalifaam yooyu. Di wax ne nag li ñu war nag ñun léegi moom mooy topp ay li mu doon def, muy ay Bijou Ngoné ak yeneen doom yeeg ñëpp, ñu fexe rek ba fexe ba jàpp ci yoon bi. Ndax fii wërsëg bu ñu Yàlla jox tamit, je crois que ni war nañ ci def li Yàlla ji santaane de. Waaw, jàkkee nag moom loo ci def lu ne Yàlla ji bëgg na ci yow. Néegu Yàlla dërëm boo ci def rek di nga ko gis. Te góor gi da daan def lu bëree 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 bëri ci néegu Yàlla. Foo ko fekk mi ngi jàng alxuraanam, di jàppale nit ñi, di kaf, di ree, ba tax na ñëpp moom lañ koy wax paa bu baax bi, paa bu baax bi, paa bu baax bi. Man de xam naa ni ñàkk naa waajur, Bijou Ngoné ñàkk na waajur, ñun ñëpp ñàkk nañu waajur, àdduna bi ñàkk nañu nit ku baax. Waaye nag àdduna moo demee noonu. Suba da ngay gëstu ñu ne kii de la ñuy tudd, bu subaa ñu ne kii de kii muy dem, moom la Thione Seck wax rek, diw la ñuy teeru tey, diw a ngi nee di dem. Kon nag may wax gars yi dañ leen continuer rek di nekk ci yoonu siraata al mustaqim. Ay nit lañu nag, dañuy juum, waaye comme Yàlla ñu moo fi indi astaghfirullah, waaye ñuy juum di ko jégalu. Ah gars yi, di leen gërëm nag yéen, di wax ni xol sedd na, ndax lii moom yëg-yëg rek la. Dëgg la nag, àdduna bi moo toll foofu.
Foo xam ne léegi lu xew rek, net bi moom xam nga mi ngi fii. Mais nag dama koy conclure di wax le net n'est pas net de. Waaw, loolu moom dama koy wax quoi. Mais nag quand même que les choses se fassent dans les règles de l'art. Nous sommes des artistes. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu sutura. Heureusement que tout le monde n'est pas artiste. Mais nag yéen, vous êtes des artistes. Gërëm naa leen, dégg nga? Fay leen, dégg nga?
Merci beaucoup.
Waaw, dal leen nag jàmm nag.
Merci.
Jërëjëf chérie.
اختاره وليقاد نحونا فهدي الله كرام القراء وبالمقاتي النبي سرا إما في الجاه والإكرام قبل مرقب الكرام إلا يقال الله ما لم يكن.
Suñu borom bi nangu na suñu ñaan te suñu borom subhanahu wa taala ne di jaal nag ki nga xamee ni kii ñun ñoo bokk lépp ne te waa jàkka ji wane ci jëf ju rafet ji léegi te sunu mag di sunu kilifa. Daana génn ne ba nit ñi janoog moom ne dañuy jooy di xalangu ndax xër gu ñu xëroon ci moom. Ne mu am bés suñu borom subhanahu wa taala bàyyi ko ba mu génn, mbooloo ma wër ko, ñi di jooy. Ne xam nga lu ko suñu borom ooye? Yaa abda suuy. Imam ne loolu mooy lan? Yow sama jaam bu bon bi. Te suñu borom ne ko yow ay buur yaa bon. Imam ne ndax xam nañ Def.
Dafa rot sujjóot.
Nee dafa rot jël jëm bi ni ko rëbb ci suuf.
Allahu akbar.
Daa di nag sabbal borom bi ne ko allahu akbar.
Sabbal ko la mu koy sabbal.
Sabbal ko la mu koy sabbal.
Siggi.
Siggi.
Soog koo wuyu.
Soog ko wuyu.
Ne ko labbayka rabbi.
Ne ko labbayka rabbi.
Wuyu naa la yow sama borom.
Ne ko nag wuyu naa la yow sama borom.
Xam nga lu ko ci Yàlla teg?
Ne ndax xam nañu lan la ko te Yàlla tegal?
Ne ko la wax bartu.
Ne ko la wax bartu.
La wax bartu naasa.
La wax bartu naasa.
Bi masaawiika.
Bi masaawiika.
Waaw, yaa ngi.
Rajumuuka.
La rajmuuka.
Bil hijaarati.
Bil hijaarati.
Hatta tamuuta.
Hatta tamuuta.
Yàlla ko yow ñu ngi lay gis di xalangoo ba daal.
Yàlla ne ko yow.
Sama copain Amar.
Doomu aadama yi yow bu ñu koy ngir cofeel bu ñu am ci yow ñu ngi xalangoo ko daanu ak di jooy.
Ndax fonk buñ la fonk.
Ndax fonk buñ la fonk.
Ngir man.
Ngir man.
Te.
Te.
Nekk ci rek.
Li ma la xamal ci mbon.
Li ma la xamal ci mbon.
Ba tax ma ne la sama jaam.
Ba tax ma ne la sama jaam bu bon bii.
Ziar nañ leen, ziar nañ leen.
Nee bu ma ko feeñaloon
sa wàllu baax.
Daa ngi jël ay xeer di la ko jóor ba nga dee.
Ñoom Ndiaye bi Ziar nañ leen. Ziar nañ Pa Cheikh, gis nañ ko ñu
Waaw, gis nañ ko, waaw.
Ah, mbokk yi. Mbokk yi.
Ci loo ne chéri.
Nañu déglu tuuti fii imaam toll. Am na solo lool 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 lool. Ñu bàyyi ci xel. Mais suñu borom ni ko
Yow xam nga ni man la suturaal.
Yow tey suur, xam nga ni man mii maa la suur.
Sàngal la.
Sàngal la.
Say ñaaw ñaaw.
Say ñaawteef ak say bon bon.
Maa la suturaal.
Maa la suturaal.
Waaye su ma feeñaloon tuuti.
Waaye bu ma feeñaloon tuuti rek.
Ci li ma xam ci yow.
Ci li ma xam ci yow.
Xeer lañ lay sànni ba nga dee.
Nee ñii nga tax ñuy xalangoo ko yuuxoo ko jooy ngir fonk la, danañ la dóori xeer ba nga dee.
Xam nga nu mu def?
Maam ne xam nga lu mu def?
Mu sujjoodaat.
Ne mu daal di sujjootaat.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Sabbal Yàlla.
Ne sabbalaat suñu borom.
Ba xolam féex.
Ba xolam feex.
Mu siggi.
Mu siggi.
Ni ko yaa Rabbi.
Ne ko yow sama borom.